Kon bu ñëwee ci foofu, gannaaw bi nga xamee ne ñëw na ci ñetteelu bunt bi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi dellu siwaat di wax ci ganeseem àdduna, muy ñeenteelu bunt bi. Mu ne abana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiiba mubtadain minhu wa muxtatami. Mu ne abaana feeñal na, wuññi na, mawliduhu juddoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an tiibi unsurihi ci selletewu askanam, selletewu cosaanam, an tiibi unsurihi ci cosaanam bu sell. Nee na juddoom moo wane ne cosaan bu sell la am. Mu ne yaa tiiba mubtada'in, maa ngi woo kéemtaan ci tàmbaleem bu sell, minhu ci moom, wa muxtatami ak mottali bu sell. Wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenam dafa sell, waaye mujjantalam it dafa sell. Moo tax ñu ne ba mu tëddee faatu, Abubakar ba mu ñëwee tiim ko, daf ko wax ne ko qad tibta hayyan wa mayitan. Mu ne ko sell nga ci dund, sell nga ci dee. Moo tax mu ne yaa tiiba mubtada'in, muy woo kemtaanu sell teg tàmbaleem, wa muxtatami ak kemtaanu mottaleem, dundam ak deem yépp dafa sell. Yawmun tafarrasa fihi al-furusu annahumu qad unziru bi xululil bu'si wa niqami. Bés boobu nga xamee ne ci la gane si àdduna, mu ne yawmun bés la boo xam ne tafarrasa jortu na, maanaam tafarrasa moo di am na lu mu xam waaye ci njortu la ko xamee. Tafarrasa xam nañu ci njortu, fiihi ca ganeesem àdduna, alfursu waa Faris xam nañu xam bu tegu ci njortu ne annahum naka ñoom qad undiru xuppeef na leen bi xululil bu'si ci wàcc siwu mbugal, wan niqami ba tey xeet la ci mbugal. Bu su mooy mbugal boo xamee ne ay coono la lay teg. Ni xam nag mbugal la boo xamee ne mën na ñëw rek gàtt sax, waaye bu ñëwee yàq lu bari ci yow. Nee na waa Faris ci seeni njortu séentu nañu loolu, mënuñoo wax nag ci lu leer ne lii moo ko waral ak fii lay amee ak nii lay amee, waaye jortu nañu loolu ndax am na lu ñu sentir. Bi yonent bi juddoo daal loolu yëg nañu ko. Wa baata fanaan na iwaanu Kisra, peron ba nga xamee ne wala balcon waa Kisra, te mooy place boo xamee ne daanaka salle de conférence nga ko mën a tuddee. Mu nekk place boo xamee ne ca palais ba la nekk.
Mu ne place boobu fanaan na, wax wa fekk moom munsadiun, muy aji màbb. Bi yonente bi gane si àdduna, looloo leen dal. Ka chamli ashaabi Kisra, comme ni nga xamee ne mbooloowu àndandoowu Kisra yi noonu lañu tàqalikoo itam, wesaaroo, xayra multaimi, nekkatuñu loo xam ñoo xamee ne mënees na leen dajale. Xayra multaimi, nekkatuñu ñoo xamee ne mënees na leen dajale. Yonent bi gane ci àdduna lépp lii daal di leen dal ñoom ñépp. Wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wa nahru saahil ayni min sadami. Nee na wannaaru, safara bi nga xamee ne mooy safara waa Faris ba ñu daan jaamu, xaamidatul anfaasi, nekk na loo xamee ne takka-takkam daal dina fay. Xaamidatul anfaasi min asafin, ngir jaaxle, ndax safara sa ca boppam yëg na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi min asafin, ngir jaaxle, alayhi ci juddu yonent bi. Wan nahru, dex ba nga xamee ne ñoom tamit waa Ruum doon nañ ko jaamu, saahil ayni, ndox ma daldi dal taxaw benn place, dawatul, min sadami, ngir jaaxle ngëlëmte. Te yooyu ca lañu daan sukkandiku di gis naan lii moo nar a am, mbir mi dana baax, mbir mi dana neex. Ñu dem fa nag di jaamu ndox moomu ak safara boobu. Waaye yonent bi gane ci àdduna, safara sa fay, ndox ma daldi dal benn place, dematul fenn. Wasaa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil gaydihi xiina dami. Nee na wasaa, jaxaloona, saawata, dëkk boobu ñu tuddee saawata, dëkk la boo xamee ne mu ngi nekk ci réewu Faris. Lan moo tax mu jaaxaloo leen? An moo di ne xaadat, daal dina ñiis wow koŋ, bu xayratuha, seen dox dex boobu nga xamee ne ca la ñu daan defe seen lépp, daal dina wow koŋ. Warut da delloof na waariduha, aji rot ji dex boobu pour naan, ña ca demoon pour wuti ndox pour naan, delloos na leen bil xaydi, ci perte, tasuk yaakaar, mer. Loolu yépp daal dina leen dal xiina dami, ba nga xamee ne mar nañu dem bëgg a wuti ndox foofu, amatuñu fa dara. Loolu yépp fes na ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yii yépp dañu ko jël weccee ko Yàlla. Fa ñu waroon féete seen digganteek Yàlla, ñu féete ca ci ndox moomu ak safara soosu. Waa dëkk bii tamit noonu lañu amee woon dex boo xamee ne fa la ñuy naane, fa la ñuy def seen lépp, waaye noonu lañ koy jaamoo itam. Yonent bi gane ci àdduna ak yépp nag, Yàlla daal di ci def lii. Mu ne boo demee sax xool safara sax, dafa mel ni na mu feyee ak na nga xamee ne ndox ma noonu la ñiisee, Dafa mel ni benn bu ci nekk dafa wecceek moroomam ay melokaanam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ka anna bin naari, dafa mel ni nekk na ca safara sa, maa la nga xamee ne bil maa i moo nekk ca ndox, min balalin ci tooy tooy. Nee na safara sa dafa fay ba nga xamee ne boo ñëwee sax da nga yaakaar ne fii ndox a fi nekkoon, xusnan ngir jàqare. Waaye wa bil maa i nekk ci ndox mi itam, maa bin naari la nga xam ne moo nekkoon ca safara sa, min darami ci tàkk-tàkk. Boo ñëwee ci palaasu ndox mi da ngay fekk mu wow be boo fa tegee sa tànk sax mel ni safara la. Nga ñëw ci palaasu safara si fekk mu fay ba boo fa tegee sa tànk mel ni ndox a fi nekkoon. Pour Yàlla wan leen ne leen lii lépp am na koo xamee ne ñëw na, lii ngeen di jaamu indi na lu ko fi jële ci xam-xam, ci pas-pas, ci yëg-yëg, ci xalaat. Mu ne wal jinnu jinne ya tahtifu ñu ngay xaaju, wal anwaaru leer ya saatiatun aji jolli la, wal xaqu dëgg yazharu mu ngay feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci baat. Nee na ku xool àdduna bi, xool univers bi, yëg ne dëgg a ngi feeñ ci maana loo xamee ne mënoo ci teg loxo, waaye tamit dëggaa ngi feeñ ci ay kàddu, ndax lépp loo xamee ne Yàlla may na ko mu ngi wax di fësal yëg-yëg bi nga xamee ne am na ko ci ne am na ku ñëw koo xamee ne dëgg dina taxaw, neen dina fi jóge. Amu wa sammu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqul inzaari lam tushami. Mu ne waaye nag ñoom amu wa sammu, yéefar yi la ci jublu, maanaam tëx nañu, gumb nañu ci dëgg, tëx nañu ci dégg, ci dégg dëgg. Moo tax fa ilaanul bashaa'iri, yëglewu way bégle ya, lam tusma déggeefu ko. Ndax boo jàngee ca Hamziya, qad tawalat bushra al hawaatifi an qad wulida al Mustafa wa xaqal hanaawu. Nee na am na ay baat yoo xamee ne mu ngi wax ci jëww ji, ñu di ko dégg te gisuñ ñay wax, di bégle ne ki nga xam ne moom lañu tànn juddu na. Loolu itam moom la Xilaas indi rek. Wa anna rana lainul xabu yaxduruhu junuduhu wa huwa ri'didun min as-sadami. Ca ëmb ga juddu ga yépp loolu am na. Moo tax mu ne baat yooyu nag nee na yéefar yi mënuñu ko dégg ndax tëx nañu, gumb nañu. Wa baariqatul inzaari, nee na niir yooyu nga xamee ne aji melax la tey yëgle, baariqatul inzaari, niir yooyu nga xamee ne mu ngay melxati di yëgle gane si àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na niir yooyu lam tushami, ñoom gisuñu ko, mënuñu koo gis parce que tëx nañu, gumb nañu. Ndax am na loo xamee ne boo ci teelee am idée arrêté dootu ci mën a jëriñu. Loolu kañ la? Mu ne min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajju aw bi anna diinahumul muwajja lam yaqum. Min baadi ma, gannaaw ba nga xamee ne axbara soloona al aqwaama nit ña, kaahinuhum seen bu xaaba ya, seen gisaanekat ya, ba ñu leen soloo ne leen bi anna diinahum, ne neen saka nekk seen diine jii dey al muwajja, Diine ji nga xamee ne aji dëng la, lam yaqumi, mënatu la jub, mënatu la dem yoon, mënatu la continuer. Waaw, xamal leen am na ku gane ci àdduna koo xam ne day fa muy jaar ak li muy jàngale, diine ji nga xamee ne ci ngeen nekk, diine jooju dootul mën a continuer. Waaw, nee na looloo tax nag ñu tëx gumbu, mënatuñoo dégg dëgg. Wa baada ma aayanu fil ufqi min shuhubin munqaddatin wifqa ma fil ardi min sanami. Mu ne gannaaw ba nga xamee ne aayanu, baada ma aayanu, gannaaw ba nga xamee ne jàkkarloon nañoo fil ufqi ci gox yi, min shuhubin ci ay jum, te mooy loo xamee dafay mel ni safara bu ñu sànni mu bàyyi ko ci asamaan, te mooy wa man yastamil an yajid lahu shihaban rasadan, ba nga xam ne moom la seytaan yi di jàng ca suratul jinn. Nee na jum yooyu nga xam ne moom la ñuy sànni seytaan yi, ba nga xamee ne gis nañu ko munqaddatin, mu nekk loo xamee ne mu ngay rot ànd ak ko kattan, wifqama dëppoog la nga xamee ne fil ardi nekk na ci suuf si, min sanamin ci ay xërëm. Nee na jum yi tolloog xeetu xërëm yi di dal ci seen kaw, xataa gada ba mujjee, xataa gada ba sori, xataa gada ba sori an tariqil waxyi, ci yoonu waxyu bi, munhazimun, mu nekk loo xamee ne lu ñu gañe la, mina shayatin ci seytaan yi. Seytaan yi dem daw ba sori li nga xamee ne mooy yoon bi waxyu bi war a jaar ba duñ ko mën a gàllankoor. Yaqfu muy xeeñtu moom seytaan yooyu, isra munhazimi, jeexitu koo xamee ne dañu ko noot, mu daf dañu ko gañe mu perte. Ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bil xasa min raxatay hirumi. Mu ne ka annahum, mu mel ni ki ñoom, haraban ci ni ñuy dawe, abtaalu abrahatin, ñooy armée wu Abraha ba nga xamee ne ñoo jublu woon ca Kaaba ga ne dañ koy màbb, Yàlla yónnee ci ñoom tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjiil. Nee na na seytaane yi da dawe ci jëm yooyu di làqu ji, nee na mu ngi mel ni armée Abraha nañu doon dawe. Aw askarun, wala mu mel ni benn armée boo xamee ne rumi sànneef na ko bil xasaa ci ay jembaraay, min raaxatayhi, tukkee ci ñaari tenxam. Mel ni armée boo xamee ne ay xeer lañu leen doon sànni, muy tukkee ci ay tenxam, te xeer bu mu sànni rek bu dalee mel ni bomb. Nee na seytaane yi ni jum yi doon wàccee di leen dàq, nee na noonu la meloon. Nabdan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nabdal musabbihi min ahsha'i multaqimi. Te loolu la Alquran di wax, wa ma ramayta id ramayta, ca xare Badar ba. Mu ne nabdan, mu nekk ak sànni, bihi ci moom, baada tasbihin, gannaaw ba nga xamee ne xeer ya moo ngay sàbbaal, bi batnihima, Ci biir ay tenxam nabdal musabbixi, mu mel ni sànniwuk aji sàbbaal, te mooy yonent Yàlla Yunus na mu doon sàbbaalee min ahsha'i multaqimi, ci biir butitu jën boobu nga xamee ne moo ko won noonu. Noonu mu nekkoon ca biir jën wa di sàbbaal nan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Nee na xeer ya ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoree di sànni, nee na noonu la xeer yi doon sàbbaale. Kon loolu mooy mawlid bi. Kon wax na la xew-xew ya ca am, ñi nga xamee ne yàq rek lañu fi nekke woon, jël xelu nit ñi dugal leen ci bokkaale. Yonent bi gane ci àdduna, commencé gul woote, ñu yëg ne lañu nekke woon ñépp am na lu ko menacé.